Zalimun. Mooy ñett ñooñu Yàlla wax na ko ñetti yoon ci biir saar yi. Waaw, kon lan mooy àtte ki nga xam ne kii dafa nekk ci réew moo xam ne réew mu layig la, dafa nekk ay jullit lan, loolu mooy seen àtte. Fa maa hukmu man ya'mal fil mahakim. Àtte jullit bi nga xam ne nangu na ñu àtte woo ko ci àtte yo tribunal yooyu. Wa maa hukmu muslimin yaxtakimu ila tilka al mahakim. Ñetteel muy laaj la rëbb bi nga xam ne sunu Borom subhanahu wa taala daf ko rëbb ci ni mu waxee moom réew yi nga xam ne yi daal wala ala zakara Allah aya ala dawlati am ala muwatin. Ndax mu ne rëbb boobu suñu wax borom wax ndax ñiy gouverner ñoom lañ koy wax wala ñiy nangu ñu gouverner leen.
Rëbb ban ci nan la?
Ndax xanaa lim ne ñetti aaya daal, ulaayika humul kaafiruun, ulaayika al-faasiquun, ulaayika zalimuun.
Bokk na rëbb, rëbbul waaw.
Kon foofu rëbb yaakaar naa ne ñëw fi. Kon nag loolu daal la laaj. Ñetteelam, ñeenteel la laaj muy.
Dafa bari laaj, mën nga ko wax par benn benn.
Waaw, kon ñu commencé waat.
Ma gàttal ko waaw.
Waaw. Kon lan mooy atte ñi jullit ñi nga xam ne kon dañuy atte woo ci réew moo xam ne rek kii lañ, almaaniya lañ. Laïc lañ daal, pays laïc.
Islam dafa leeral, islam dafa leeral li mu wax. Jullit ñi, muy koor, muy kori, muy tabaski, muy gàmmu, nit ki na dem rek ba am lu ko wóor, bu ko lii doyee rek, ndax gannaaw amuñu koo xam ne moo taxawee mbiru jullit ñëpp bu ko àtte, kenn ku nekk yaay sa responsable bopp. Nga fexe ba lu nga sukk rek nay lu la doy, nay lu wóor, loo xam ne lii fi nga ko jëlee attan nga faa dénkaane sa alal, attan nga faa leble sa alal mu wóor la. Li gën a am solo nag mooy ndax naka jekk dëkk bii daana gis weer wi woor, dëkk bee gisuñu ko wóoruñu te mosuñu ko def problème. Ñaaw ñaaw bi ci nekk moo di bëjoo bi ci nekk ak xasante ak ñaaxante ci biir jullit ñi mooy li yellul, mooy li rafetul, mooy li jëkkul, mooy li dul lislaam. Ñii jaar fii naan ñii rajo bi la ñuy wooral, ñii naan ñii jaar fii naan ñii sëriñ si la ñuy wooral, lu nekk ñu di ko wax. Yooyu la ñu war a bàyyi. Bu fekkente ne murid bi moo wax, tijaan bi ne nangam bi ngay wooral, déggul la ko lislaam wax ak la ko yonent bi wax ak la ko sëñ Tuubaa wax. Su ne tijaan la bu ne murid yi sëriñ bi la ñuy wooral, déggul la ko Yàlla ak yonent bi wax ak la ko Cheikh Ahmed Tidiane wala El Hadj Malick wax. Jullit ñi benn lañu, nañ def seen bopp benn, ñoo bokk diine ji te diine mooy li gën ci àdduna. Nañu yëgoo, nañu soppante, nañu miinante, nañu xamante, nañu jàppante seeni loxo, nañu def benn. Bu ëllëgee Yàllaay àtte jaam ñi, moo xam ka nekk ci yoon ak ka ca nekkul. Gannaaw li nga tudd léegi ne gouvernement lay jullit bi, kon muy jullit bi muy keneen kii leneen mooy responsable boppam, na seet li ko doy muy ci te téye làmmiñam. Nit ki bu nekkee ca la ko doy rek wàccoon ak boppam. Gannaaw yow li ngay nekk bu ëllëgee ci biir bu jubee yaa koy jëriñoo, bu dëngee ci sa ko bopp bi lay dal. Ki nga wax lu dul noonu it te baalu na ko, bu ëllëgee ngeen daje, bu ngeen dajee ñu seet ko. Kon mbir mi yomb na, lu leer la, lu leer la. Ku ci nekk nga ne jullit nga ak fa nga fa mën a nekk, ka nga nekkal lam la wax na nga ko jéem a xam gannaaw bi nga xamee li Yàlla ak yonent bi wax ba noppi, nga seet li la doy nga nekk ca téye sa lamiñ. Te jullit bu nekk nga def ko mbokk, def ko xarit, def ko àndandoo, xam ne yéen a bokk lislaam, te lislaam ay bu gën.
Am na Waaw, mooy dana aaya bi wax rek, ulaayika humul faasiquun.
ñaareel bi.
Ulaayika humul zaalimuun rek mooy même répétition. Loolu daal loolu laaj ci àtte, loolu la daan laaj bi.
Waaw.
Mooy yi nga doon leeral rek.
Mooy xew na ci jamono yonent bi, gaa ñi nga xam ne dañu daan attewu ci taaxuut ak yu mel noonu. Te lu Yàlla atte ne fii ñu wàcc ko fii dem tànn lee, ñooñu ñoom ña koy attewoo ak ñi leen koy atteel ñoom la alxuraan xas. Faasiqoona xas la mooy saay saay la, zaalimoona mooy tooñkat la, mooy li mu waroon a def defu ko. Dégg nga, kaafiroona mooy nëbb na dëgg gi, muur na ko. Kafara mooy muur, muur lay tekki, muur na dëgg gi nga xam ne mooy lii dëgg lu mu war a jëfe, wàcc ko fi dem jëfe leneen. Ay xaste la yu alxuraan xas ñi nga xam ne ñooy wàcc dëgg gi dem dundal leneen, taxawal leneen lu dul dëgg. Ak fu ko fi waaye defee ak la mu mën a doon ci forme bu moom loola rek, yaa ngay dugg ca biir xaste yi alxuraan xaste. Xam ngeen ne alxuraan moom du xas jëmmi nit ki, waaye li muy jëfe lay xas. Ba ci boo jàngee tabbat yadaa abi lahabin wa tabba, dafa mel ne que Abu Lahab moomu nga xam ne nit ku dëng la woon, ku bañ Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, di ko ñàkk worma, boo xam ne fu yonent bi masaan jaar di waare mu topp ca.
Ñaan wattu leen waa ji, bu leen ko déglu de, ab jabar la, daf leen bëgg a sànq, day yàq seen bopp, li mu leen di wax bu leen ci dégg dara dara, kii seytaane la, dégg nga, ab jabar la, def nii nii, day def nii, day def nii. Kooku la alquran ni mu ko xase képp ku jëf jëfi Abu Lahab, yaa nga ci biir xaswa Abu Lahab rek taxu koo jóg. Tabbat yadaa abi lahabin wa tabb, maa agna anhu maaluhu wa maa kasab, sayasla naaran daata lahab, imraatuhu hammalatul xatab, mooy Ummu Jamil, fii jiidihaa hablum min masad. Melo la, ay melo la alquran di nekk ci jëmm ja ko représenté ci jamono booba, mu wone ko ca loolu la. Waaye yemul ci jëmm ji, képp ku jëfati jëf jooju rek yaa ngi ci. Mu mel ne ulaa'ika hum zaalimuun, ulaa'ika hum faasiquun, ulaa'ika hum kaafiruun ila axirihi.
Kuy laaj ne fa wajada abdan min ibadina, fa wajada abdan min ibadina atayna rahmatan.
wajada abdan,
Muy laaj kan mooy boobu abdu bi suñu doon wax foofu. Muy laaj itam ay ban ismullahi al-azam la ko fa jox ci buñ toppee ay.
Wajada abdan min ibadina atina rahmatan min indina wa allamna min ladunna ilman. Xam ngeen xissa bi lu siiw a siiw la, moo di Seydina Xadir ak yonent Yàlla Moussa. Yonent Yàlla Moussa ku nekk xam na ne yonent la bu bokk ci ulul azmi, mooy juróom ñi gën a foor. Seydina Xadir du woon yonent, jaam la bu suñu borom xamal xam-xam bi ñu tuddee al ilmu laduni. Bu Moussa toogee ba suñu borom am ak moom junni séance yoo xam ne bu ci nekk xamal na ko fa lu dul jeex, ba mu gëm ne amul ci kaw suuf kenn ku ko gën a xam, mu laaj suñu borom ana ku gën a xam ci nit ñi ci àdduna, mu ne ko boo bëggee yokk xam-xam demal nga seeti, boo demee ca Majma'ul Bahrayni, embouchure fi ñaare ci géej ak dex ga daje, danga fekk benn sama jaam ci sama jaam yi boo xam ne xamal naa ko xam-xam boo xam ne boo demee nga wax ak moom. Seydina Xadir la, xisa bu gudd la, bu siiw la, soxla lu ma di gis lancé tey bu fakk loolu yëpp nee ñu Seydina Xadir la.
Muy laaj ba tey ci yaa ayyuhal muzammil qumil layla illa qalilan, mu ne xalilan jooju mooy lan ak ci ban waxtu lay nekk, mu ne nga leeral ko.
Xalilan jooju alquran moom firi na ko nisfahu aw inqus minhu qalilan aw zid alayhi, mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam julli yoor yoor dafay lu war ci moom, bu ci keneen farata, keneen ku mu mën a doon ngëneel la rek, bu la neexee def, bu la neexee bàyyi, waaye tuyaaba ju bare ci nekk. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nag suñu borom nag inna laka fi nahaari sabhan tawilan wadkur isma rabbika wa tabattal ilayhi tabtilan. Yonent bi suñu borom daf ko chargé ay mission yu diis yoo xam ne bu mu dikkee ci jamono dafa mel ne que fukki nit la. Mooy qaadi ji nga xam ne mooy atte fépp fu litige amee, mooy général bi jiite guerre bi, te xam nga guerre yi nga xam ne moom ci boppam guerre na ko ci bi mu nekkee yonent bi mu fi jógee kenn xamul nuñ toll, bu ci nekk boo koy jiite yi bu mu yeblewul rek moo koy jiite. Mooy nit ki nga xam ne mooy waarekat bi nga xam ne fu musulman yi toog fu ñu bari, muy jamonoy guerre muy jamonoy jàmm, moo leen di waar. Mooy jàngalekat bi nga xam ne alquran moo ko jàngale ba mat, di ko tàmbalee ci Fatiha jim tàmbalee ba ci suuratu Naasi, lépp moo ko xamal nit ñi, moo leen ko jàngal, moo leen ko dicté ñu bind ko, te ci moom lañ koy tari. Mooy itam borom kër bi nga xam ne mooy toppatoo këram ni nit ñëpp di toppatoo seen kër ba dara du fa manqué, lépp loo xam ne nit a ngi koy liggéeyee ci jamono mu boole ko yëpp di ko def, boole ko loolu lépp du dox digganteem ak yàlla benn tarfatu aynin. Suñu borom nag ne ko inna laka fi nahaari sabhan tawilan, am nga ci bëccëg bi féey féey bu gudd, maanaam yaa ngi lab ci biir soxla yi ma la teg, nit ñi ngay lijjanti di leen teg ci yoonu jub, di àtte ñi nga xam ne ñooy layoo, di xare, di yee nit ñi nga xam ne di tontu laaj yi yahood yi, di laaj yi nga xam ne ñi ko lëntale dañ la koy laaj, fenn fu nekk nga war faa dem leeral la fa nekk, seeti képp ku yàq nga dem fa wane li muy yàq, jéem a fanq yàq ga. Loolu lépp mu di ak féey gu muy féey ci mbiri àdduna boo xam ne bu doon nitu kese day dox digganteem ak xalaat yàlla, waaye loolu lépp mënu la tax mu fàtte wala mu sàggane yàlla lu toll ne tarafatal ay, waaye lu mu ci mën a doon da àgg gi mu àgg ci suñu borom maqaam boo xam ne kenn àggu fa yàlla tax mu ne am naa ci jamono jamono yoo xam ne laa yasauni fii xayru rabbi, mu xajowuma fi dara lu dul yàlla. Am na jamono yoo xam ne xajowuma dara lu dul yàlla, nga xam ne mi nga xamee ne nit ki bu nekkee ci li ko gën a far ay nit ñëw di ko yàqal, ni ñu koy gêner noonu la, lu mu doon rek noonu lay mel ci moom, lu dul yàlla rek daf koy gêner. Di ci diggante yooyu nag mooy jamono yi nga xam ne dana jox delloo ci genn anam ci anam yi nekk digganteem ak yàlla, ndax anam yëpp digganteem ak yàlla la woon, moo di mottali yonent bi ñu ko yónnee, jàngal nit ñi, yar leen, xamal leen, yooyu yëpp, rey ñi ñu war a rey, dàq ñi ñu war a dàq, tiital ñi ñu war a tiital, loolu lépp ci yàlla la woon. Waaye dafa am jamono yoo xam ne dootu xajoo lenn jenn jëf judul xuus ci boromam ba suux ca, loolu dafa cee dugg.
Qumil layla illa qalilan nisfahu aw inqus minhu qalilan, maanaam mina nisfi qalilan aw zid alayhi wa rattil qur'ana tartilan ci julli gi. Loolu mooy.
Bu ñu eggalee ci nopp question bi ñu may sëñ bi, am na ku bëgg a def benn partie boo xam ne am na leneen lu mu bëgg a laaj wala lu mu ci yokk rek. Dafa am koo xam ne dafa ne nga defal ko mu xaarana ci aaya bi Yàlla wax comparaison ñaari wax yi. Benn bi alquran la, mu xaarana, benn bi alquran la. Inni tawakkaltu ala Allahi rabbi wa rabbikum ma min dabbatin illa huwa axidun bi nasiyatiha. Wal hadith sharif i'malu fa kullun muyassarun lima xuliqa lahu. Wal fardiyatu alqaila hal insan muxayyar am musayyar aw musayyar? Shukran. Ñett yooyu daal la laaj. Benn bi Inni tawakkaltu ala Allahi rabbi wa rabbikum ma min dabbatin illa huwa axidun bi nasiyatiha.
waxal bu njëkk bi. Ak ban la
Ak xadis bi mu koy defal i'malu fa kullun muyassarun lima xuliqa lahu.
Waaw, doomu aadama yëpp ñu ngi nekk fi qabdati rahmaani, luy doomu aadama ak lu dul doomu aadama, nit ak jinne ak malaayika ak baahima ak seytaane, lépp Yàlla nii la ko téyee lépp. Ma min dabbatin illa huwa axidun bi naasiyatiha inna rabbi ala siratin mustaqim. Inni tawakkaltu ala llahi rabbi wa rabbikum. Yonent Yàlla Shuaybu, xam ngeen ne sallallahu alayhi wa sallam dafa ne nahnu ma'ashira al anbiyaa umirna an nukallima naas ala qadri uqulihim. Ñun mboolem yonente suñu borom daf ñoo digal mu wàcc ba tolloog xeli nit ñi ngir mën a wax ak ñoom. Yonent boobule wakkilu bi mu wakkilu ci boroomam, xam ne moo lépp a ngi ci dogalam ak ci coobareem ak nam ko nammee lay lépp di doxe, dara du ca socc. Loolu xam na ko xam ngoo xam ne soxlawul mu di ko leer di ko xamle, lu dul ñi muy waxal lay bëgg a jàngal, ñoom lay leeralal ni nga xam ne noonu la suñu boroom note ci suuf comme ni mu note ci kaw, note ko fépp. Ma min dabbatin illaa huwa aaxidun bi naasiyatihaa inna rabbii alaa siraatin mustaqiim. Mu won ne moom ci kooku la bàyyee mbiram, moom la bàyyee léppam. Mu ne
i'malu fa kullun muyassarun.
Jëf leen kenn ku nekk la nga xam ne moo tax suñu borom bind la, jàppandi la na la ko. Benn yonent bu ñuy wax Uzayr dafa mas ne suñu borom tabaraka wa taala Buxtu Nasar day mooy Nabukodonosor, tëj na ma, def na ma jëf yu sew yu ñaaw yu naqari, toroxal na ma, sewal na ma, mettital na ma, xiifal na ma, maral na ma. Suñu borom ne ko waaw, bu géej gi ñëwoon ne la man daal fii ma nekk dafa xat, dama bëgg nga may ma place bu gën a yaatu, sama ndox mi mën a baawaan bu baax sotti ko, aajo woon naa ko te mënuma koo ñàkk. Suuf si ne la man kat waay dama xat, dama bëgg nga yokkal ma place bu yaatu ndax géej gi rëy na, li mu amee ma ëpp li mu am moo ëpp li ma am. Ku ñëw rek ñooñu wax la na ngay def, mu ne ah géej gi kon ma ne ko kat li nga xam ne lii moom la la suñu borom wërsëgaloon ci yaatu yaatu war na la doy, ndax boo ko weesoo da ngay dem ci domaine keneen nag yow it. Suuf si itam moom itam danaa ne ko yow itam kat mënuma laa yokkal dara, ndax kon damay fab ci géej gi wala ma fab ci jaww ji wala ma fab ci keneen di la jox, te Yàlla kenn ku ci nekk joxoon na la. Mu ne ko nag Buxtu Nasar boobu kat dama ko moom it loolu muy def cëram la, maa ko ko jàppandilal, may ko ko, maa ko may nguuru àdduna, may ko mu mën a jëfandiku ci yow, mën a jëfandiku ci sa morom, loolu ak mayama yàqu ci sa may dara, yow itam sama diggante li ma la defal te defal ma ko ko bari na. Mu dal di xam ne kon waa ji nga xam ne Yàlla dafa def mu mën la wala mu moom la, ëpp la doole, def la lii, du caagi ni dafa not Yàlla ba Yàlla mënu ci dara mu def ko. Déedéet, Yàllaa ko may loolu, wala dana ko jël ba mu jeex tàkk, waaye du tee sa wàll da nga ko jël, loolu bu mu la jaaxal. Yow may nañ la liñ la may, mënu la yokk, mënu la wàññi ko, Yàlla pare na. Waaye dafa may sa morom, te lim la may nag boo ko yokkee wàññi sa morom, te waruloo wàññi sa morom. Ak moom itam li ma ko may mu war a mën a mbugal nit ñi ëpp leen, ak Yàlla may ko loolu lépp, nga bëgg koo xañ sama may ko ko, xaqam la, maanaam ndax maa ko ko may. Kon ma min dabbatin illaa huwa aaxidun bi naasiyatihaa ak inna rabbi ala siraatin mustaqimin, loolu dafa bokk ci lenn ci aspect anam yi zahir yi ñu ko mën a firee, dafa yaatu. Kon doomu aadama bu ki xam Yàlla dëgg, borom al ilmu laduni, borom maarifa, day xam ne jaam bu nekk am na lu ko suñ borom may, même bu dee tooñkat, même bu dee ko am lu kenn amul wala mën lu kenn mënul, séddale bu Yàlla séddale la, ak bu fekkonte ne jéem dal nañ koy wàññi ngir jox keneen, daan dal def maanaam équilibre bi nga xam ne moom la Yàlla def ci bindeef bi, mbindeef yi ni mu ko bindee, daan rompre équilibre boobule. Te kon adduna bi secret yu bari yoo ci xam ne xajoon na dootu xaj, Yenn yu bari yoo xam ne libre na dootu libre, yeneen yu bari yi nga xam ne ni ko Yàlla bëggee woon da nga ko bëgg a walbati. Kon nit ki bu xamee Yàlla rek day xam ne Yàlla moo bëggee nii. Ak borom kër bu moomee këram di ko jaxase, ana keneen ku ko mën a lijjanti? Kenn mënu koo lijjanti. Yàlla nii la bëggee àdduna bi demee ni nii mu mel la bëggee mu mel ko. Da koy tegtal yonente bi sallallahu alayhi wasallam waxoon na yii xew yépp ba saa di taxaw, kon suñu borom arrêté woon na lépp ba noppi. Kon moom
Kon daanaka dugaat na ci halil insaan mu xayyar amul sayyar.
Waaw, ba tey loolu itam al insaanu mu xayyar am musayyar, warante wu yàgg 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 la diggante mu'tasila ak ahlu sunna. Xam ngeen ne mu'tasila yi espèce philosophe la ñu yoo xam ne xel la ñuy wee, lu xel nanguwul dañ koy taawil ba ne nangam rek la mën a demee, buñ ko mënul a weddi. Ahlu sunnati ñoom dañoo gën a sàmmonteeg sunna si yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñu wote kon ay position ci masala yu bari. Mu'tasila yi ñoom ñu ne doomu aadama libre na, Yàlla may na ko kàttan ak liberté, lu mu bëgg a def def ko. Bu dul woon liberté boobu mu am, ya bu defee bàkkaar, bu amul woon liberté bu defee bàkkaar Yàlla du ko ko mën a jàppee, ndax dañ naan ko Yàlla ko ko sant sañu ko bañ. Te kon tiyaaba ji mu amit ci jëf ju baax ji dañ naan ko Yàlla la ko sant sañuloo ko woon a bañ, amuloo ci benn mérite, waruloo koo def. Loolu la Mu'tazila wax. Ñu ne nag Yàlla moom gannaaw ku maandu la, may na doomu aadama bi kattan goo xam ne lu mu bëgg a def mën na koo def, lépp ngi aju ci kattanam, ndax Yàlla bu mu bëggee ak jëfi doomu aadama ci volontéem la ko sàkkal xel, sàkkal ko kattan, sàkkal ko ay cër, sàkkal ko xol, mu am ay bëgg-bëgg, am ay bañ-bañ, di yëg metit, di yëg xiif, di yëg mar, di am bànneex, loolu lépp mu xam ko.
Am na benn jigéen buy laaj mu ne ndax jëkkër mën naa ràmm jabaram, ndax Alxuraan indi na ci tegtal?
Loolu sax de daaw fekk na ma nekk ci biir laaj boo xam ne tàmbali woon naa ko, waaye ba tey loolu lu intéressant lu ma tëggee amul sikk ji fi la. Ku jàng bu baax lislaam da nga xam ne xarit sax dana ramu xarit, ndey dana ramu doom, doom dana ramu ndey, jëkkër dana ramu jabar, jabar dana ramu jëkkër, mag dana ramu rakk, rakk dana ramu mag. Kenn ku nekk am na daraja joo xam ne boo ca àggee wala la la Yàlla may wala la la Yàlla ruse mën na laa ramu. Ku jàng Alxuraan jàng xadis xam ne ramu moom lu ama ama am la. Xadis bu la bu yonent bi sallallahu alayhi wasallam nettali, nit ku nekk àjjana sëpp xool waa safara gis te koo xam ne ku ko xama ku ko xàmmee la, woo ko ne ko ndax xam nga ma? Mu ne déedéet. Yow de bis sàngam dox nga ba mar, nga fekk ma ci kër sàngam, nga ñaan ma ndox ma tànk ko, ma tànk ndox may la nga naan ba mandi, ndax doo ma dimbali nga ñaanal ma sa borom comme yow gërëm na la ba dugal la ci këru teraanga ji, ndax nga sarax ma defal ma ko ndax mu génne ma. Mu ne ko ah, coobareel suñu borom nag mooy mën a not lépp, dara mënu koo walbati, suñu borom moom lépp lay dégg. Mu ne ko ah kay, ci teraanga jooju nga ko defaloon te muy sama soppe, génn nañ la génn safara nga ñëw àjjana. Loolu ndegam loolu day am. Yonente bi sallallahu alayhi wasallam nettali na toog na ba mu yàgg mu ree, ñu ne ko looy ree yow rasul, yow yonentu Yàlla bi, Yàlla na suñu borom reeloo sa bëñ. Mu ne yamal xiyaam jaam boo xam ne dafa taxaw ci kanamu balance yi ñuy peese jëfam, borom xaq yi ñëw di laaj seeni xaq, muy fay xaq yi di fay di fay di fay ba deseetul dara. Benn waay taxaw ne ko amel nga ma xaq joo xam ne faaw nga fay ma ko. Mu ne ko deseetuma dara nag, dara laa deseetul fi ma nekk. Mu wàññi ko ne suñu borom kii na ma fay. Suñu borom ne eewaa yow fayal kii daf laa amel. Mu ne ko man de wax dëgg Yàlla amatuma dara sama borom. Mu ne ko waaw amatul dara. Mu ne ah faaw mu fay ma de, man baalu ma ko ko. Suñu borom ne ko téenal moom miy fayu. Mu téen, mu ne ko loo seen? Mu ne ko réew yi rafet yi ma seen ak kër yi ak building yeeg gratte-ciel yeeg jardin yeeg rafetaay beeg xet bu neex geeg yooyu daal moom, waaw ban malaayika mu tedd ko moom wala ban yonent bu la jege moo ko moom? Mu ne ko loolu dama koy jaay rek. Mu ne ah loolu ko am njëgam. Mu ne ko yow mii. Mu ne ko man am naa njëgam. Mu ne ko waaw, man ñi deseetul dara dañu topp ma am borom xaq yoo xam ne xamul lu ma leen fayee. Mu ne ko njëgam daal mooy nga baal sa morom mii, sa mbokk mii nga ameel xaq te mënuloo koo fay. Mu ne ah bu ma ko baalee moom kër gi? Mu ko waaw waaw. Mu ne ko baal naa ko. Mu ne ko jàppal ci loxoom ngeen dem àjjana. Kon yërmande suñu borom yaatu na yaatu boo xam ne wa rahmati wasi'at kulla shay'in fasaktubuha nag lillazina yattaquna, waaye dafa baawaan, dafa baawaan. Ramm ku koy sikki sàkka borom xol bu gumba nga. Alxuraan saxal na ko, hadis saxal ko. Ramm nag du lenn lu dul ku àgg ci foo xam ne daraja joo xam ne suñu borom sopp na la wala gërëm na la, terale la nangam. Hadis yonente bi sallallahu alayhi wasallam mu ngi ci raaya boo ko jàngee, wa fihi qaala nabi Usmaanu yashfa'u fi sab'ina alfan wa kullun haqquhu naaru. Yonente bi sallallahu alayhi wasallam ci boppam moo wax ne Usmaan keroog yawmal xiyaam 70,000 nit ñoo xam ne ku ci nekk safara yey na la ca nga war a dugg, dana leen ramu. Ak ñu dul Usmaan, doom ju ndey, doom ju ay waajuram gërëm sax dana ramu, borom xam-xam yi daañu ramu, jaamukatu yàlla yi daañu ramu, malaayika yi daañu ramu, yonent yi taxul ñuy wax, awliya yi daañu, ulamaa yi daañu ramu, ñoom ñëpp daañu ramu. Lépp lu ñu saxal la ci ay ahadis, loolu mu amul benn sikki sàkk. Jëkkër ramu jabaram du dara, parce que nag jëkkër jabar bari na ay lëj lëj yu ci nit ñi di ko waxee noo xam ne dina wuni lu mat a leeral la. Jaamu jëkkër kenn du ko wax, jaamu moom yàlla dong lañ koy def. Lu ñuy def jëkkër topp ndigalam. Topp ndigalam nan la demee? Lu ñu war a xam ne ci jamono jii ñu toll njaxas li bari, ñu ne jigéen ak góor a yem, ñu ne ñooyam xaq, dëgg la sax, ñooyam mosuñoo ñàkk yam. L'islam daf leen may man amila salihan min dakarin aw unsa wa huwa mu'minun la wax. Ku jëf-jëf ju baax rek, ngay góor ngay jigéen, falanuhyiyannahu hayaatan tayyibatan, daanu ko dundal dund gu neex àllaaxira, te daanu ko fay la gën a rafet ci lam jëfoon, fay ba gën a rafet. Lan la muy dellu ci xaq? Xaqi wajur lu diis la, xaqi jëkkër noonu la demee. Sallallahu alayhi wa sallam nee na góor gi bu amoon ay góom ba yaramam daj, soxnaam si ñëw di ko mar ba mu set sax du tax mu jot xaqam. Boo gisee ca ba jaam di am, ñu naan jaam bu liberté, lu mu jaamu jaamu yàlla yi day dem laaraaf waaye du dem àjjana. Li ko waraloon moo di ji am boo xam ne fas dawalul jàpp ko, du ku ñu ëpp doole wala ku ñu sàcc, lu ba jihaar di am ñu jàpp leen ci xare la, ndax ñoom ñoo attaqué jullit ñi, faat ci ñoom ay bakkan, ya yóbbu seen jamono, seen temps bu bari, yàqal leen lu bari, yàq seen mbay, yàq seen commerce, rey ci ñoom ay bakkan, ñu gañe leen, ñu war a def lu ñuy wax rançon de guerre, indemnité de guerre, ñu war koo def, ñu jàpp leen yóbbu ngir seen avantage, ndax bu ñu jaxasoo l'islam tuub muy seen njariñ. Te suñu borom sant ñi am jaam yi ñu def leen ni seen bopp, bañ leen a teg lu leen ak bañ leen a rëy rëylu ci seen kaw. Ñu ne nag xàq jooju nga xam ne ki ko jàpp te xare ba moom bala mu jaay ñaqam ba ak bakkanam ba jàpp ko, wala mu jënde ko alalam, mu dal di féeteerlu lu mu ko sant mu lànk, wala mu dem yoonam, xàq jooju te fayu ko ko ba mu daataan dem, wala mu waxaale moom ba la nga xam ne ci lañ juboo pour mu jox ko mën a liibar, defu ko. Xàq jooju mooy def mooy jooju mooy xàq ji nga xam ne moom la doom ji amel waajur wi, mooy xàq ji nga xam ne moom la jabar ji amel jëkkër ji. Jabar ji nag am na avantage boo xam ne jëkkër ji amu ko, kon jigéen am na avantage bu góor amul. Góor dana naafila ba bëgg a dee, xamul yàlla nangu na ko, xamul nangu ko. Dana def ay farataam, muy julli, muy koor, muy lu mu doon, xamul yàlla nangu na ko, xamul nangu ko. Yonente bi sallallahu alayhi wasallam dafa wax ci hadis ne ida sallat al mar'atu xamsaha wa saanat shahraha wa xafizat nafsaha wa ataat zawjaha futixat laha abwaabu aljannati yawma alqiyamati tadxulu min ayiha shaat. Jigéen bu jullee julli juróomam, woor weeru kooram, wattu boppam, xam ngeen lim ci jublu, topp jëkkëram, bu yomal xiyaamee ba tartar yi metti, taxawaayu jaam ñi yàgg, njàqare tiis jànkonteeg nit ñi, ñu ubbil ko bunti àjjana mu tàbbi bu ko ca soob. Kooku góor amu ko, jigéen rek ko am. Waaye foo fekk avantage inconvénient ngi jàkkaarloo, maanaam foo fekk nit koo xam ne am na ngëneel, am na lu ko tiis ci bopp bi, moo di sa moroom doomu aadama nga topp ndigalam. Loolu ci bu fekkee ne dañoo topp mbiru liberté ak égalité ak yooyu, ba suñu ko mën a dégg. Waaye nag wax yàlla moom moo primé lépp, moom jaam ñi, te moo wàcc alquran, kon li mu wax xaw nu jàpp ko. Jigéen ji du jaam, ni góor gi amee xaq moom it la amee xaq. Boo seetee sax ne ay xaqam moo gën a jafe xaqi góor gi, ndax góor gi moom la yoon teg lépp lu muy dundee, lu jigéen ji dundee, lépp lu muy woddoo, soxla yi mu am moo ko war a faj. Ba ci sax bu amee jaam moo ko war a yónnee jaam bi mu duggal ko marché, wala xaleel wala mbindaan mu koy fay, mu war ko fay, mu di ko duggalee marché. Moo ko war a garanti itam ci danger bu mu mën a doon bu koy gete. Gannaaw loolu itam war na koo wormaal, wormaal ay waajuram. Ba ci sharia sa jabar boo ko saagaa ndey wala baay, yoon tas na sëy bi, bu demee ca xaadi ñu tas ko. Waxtu feebare yaa ko war a faj, waxtu amee soxla, soxlaam sa soxlaa, nga jàppe ko ni nga jàppe sa bopp, wala nga jàppe ko lu ëpp ni nga jàppe sa bopp. Ni ko war a terale, war koo terale ay waajuram, moom itam mu war laa fonk, war laa teral, war a teral sa ay waajur. Loolu mooy tax dund gi neex. Boo gisee l'islam toléré li ñuy wax polygamie, l'islam dafa mu dul toléré, mais santaanewul, du obligation. Newul na nit ñi weesu ñaari jabar wala ñett wala benn wala nangam, déedéet, dafa toléré rek.
Société bi nga xam ne ci la lislaam wàcc, divorcé bari trop, mbir yu mel noonu suñ ko seetee liberté yi bari trop. L'islam nag dafa def nit ki bu tolloo ci diggante xam ne ay circonstances day am, bu amee ba nga xam ne lii mën loo koo ñàkk a def it, teg na ci ay charte, na fekk nga mën ko te doo lor ci fi nekk, na fekk muy loo xam ne dafa war ci yow, na fekk it muy loo bëgg, fekk itam muy loo xam ne lii kat yow am na xarab, maanaam but bu tax nga def ko. Charte yooyu yëpp na mat nga def ko, te bu fekkee ne nga tëlee ko, boo ko defee ci lu xaraam nga nekk. Boo mënee itam ñaar, mu am lu ko waral ba nga def ñaar, nga wees ko dem ci ñett ngir sa bànneex bopp it, da nga ci am bàkkaar ba ba muy àgg. Comme l'islam dafa prévoir li ci doon, li ma waxoon sànq ne bato bi prévoir nañ lépp lu ci am. Yàlla mi xam jaam ñi, xam seen biir ak seen biti, xam yàqu-yàqu yi ak la koy saafara, moo def. Waaw, yi xam nañu li ñuy tuddee incompatibilité de l'humeur. Incompatibilité d'humeur dafay am ci ñaar ñoo xam ne Yàlla def na mënuñoo juboo, seeni tempérament, maanaam seeni jikko mënu la ànd. Loolu l'islam prévoir na ko buy yàgg. Prévoir na itam jigéen ji am tolluwaay yoo xam ne tële lay doon, am tolluwaay yoo xam ne jikkoom moo koy mën, moo koy giir, góor gi itam am melo woo xam ne dana naqare supporter tout le temps, wala mu am liggéey yoo xam ne dana soxla ñu koy jàppale. Yooyu yëpp lu ci nekk prévoir. Xam nga buñ seetee ne buñ demee ci kaw gi ci jamono yu passé, nga xam ne machine yu bari yi ñuy liggéeyee ak yi ñuy bayee ko ci amul woon, mën nañ ne polygamie am na raison d'être. Même bu fekkee ne dañoo dem it ci teeru bi, am na loo xam ne polygamie day nekk un bienfait social. Mu dem ba jamono dana am ci jamono ci yenn ci réew jigéen ñi bari, jigéen ñi néew, jigéen ñi bari, góor ñi néew. Nga gis koo xam ne dana toog ba màggat mel na mu war a mel, du am kenn koo takk, ndax góor gu nekk am na soxna te sañuloo ko ñaareel. Kon polygamie un bienfait social lay doon bu am solo foofu. Rawatina bu fekkee ne nag góor ñi ci réew moomu dañuy takki ay soxna ci yeneen réew, ay naar wala ay tubaab wala ay xaasoon sa gi saraxuleek yooyu, jigéen ñi bari fi, ñoom ñëppay taxawaalu, ñu jur musiba. L'islam daal buñ ko étudier ba étudier ko lépp, bépp xalaat bu doomu aadama xam ba ne daf koy imposé ngir njëriñ wala ngir benn avantage wala ngir résoudre benn problème, l'islam ko ci jiir. Dañ koo jàngul nag, xamuñu ko, jéem ñu ko seet, loolu rek a ci nekk.
Jërëjëf. Ah, kon gannaaw ñu organisé waxtaan wi, nee nañ 2 heures lañ bëgg a arrêté seen waxtaan ndax may borom Waaw, une heure et quart.
Jégal ma. Dana yàgg man xaw
Waaw, léegi waaw, de sëñ taxaw na sonn, dafa amoon suñu mbokk boo xam ne ndax Mouhamadou Lo daf ci bëggoon def participation ci waxtaan wi. Bu ko defee itam ñu mën a mayal sëñ bi mu noppalu tuuti bala ñoo jëlaat juróomi laaj wala juróom benn.
Mën nañ ma libéré.
Am ñu mu ne
Wala man leen ma ñaan bokk benn laaj ñu jox ma ko rek libéré ma, ndax dëgg-dëgg awma temps. Non seulement sonn na waaye awma temps. Nga indi benn laaj rek ma tontu daal di dem.
Waaw, comme ci loolu kon benn laaj boobu nga nu may, dafa am benn waay boo xam ne daal nee na moom am na njuumte goo xam ne gi daal defoon na ko xëy na ci weeru koor bi la wala leneen lu dul noona. Ci biir loola nag mi ngi woor ay mi ngi ci ñetteel bi fanam di woor, mu ne nag mu bëgg nga digal ko tey fas na yéene itam loolu mu defoon dootu ci dellu, mu bëgg nga wax ko loo xam ne de moom bu ko defee toujours itam dana tax suñu borom gën ko jégal ay bàkkaaram wala ñaawteefam yooyu.
Ak koor gi ku fekkee da nga am ngant, dafa ngant ak doomu aadama ànd ajuwul ci sa coobare, da ngay fay rek, amul sax bàkkaar, doo ci jéggaloonte. Bu dee yaa tey dog nag ak na nga mën a doge rek ba sa koor yàqut, te muy loo xam ne du ngant, yaa ko tey wala neex rek nga def ko, kaafaara daf koy dal di war. Kaafaara gi bu àggee tuub jéggalu it daf koy dal di war a topp. Kon laaj na kaafaara ak jéggalu. Jéggalu moom xam ngeen ko, tuub moom ñetti sart la am. Li nga defoon na nga ko rëccu, mu naqari la, fas yéene dootoo ca dellu mukk, dootoo ko defati, loo ca mën a dabaatal itam nga dabaatal ko. Kaafaara nag xam ngeen ko. Kaafaara ñetti xeeti kaafaara moo am. Bu ci gën a jëriñ nit ñi rek moo gën. Kon bi ci ëpp nit ñi mooy nga lele 60 miskin yi nga jox leen ku ne muur, waxuma saare, muur, mudd, muur. Boo ko mënul nga goreel jaam te ba jaam di am, kooku xam naa ne mën nañ ko éliminer, bokku ci. Ndax boobu itam moo ci tegoon, ndax njëriñal nit la, mën na am njëriñ. Bu mujj bi mooy koor gi, woor ñaari weer ñu toftaloo, nga xam ne boo dogee ci diggante bi da ngay tàmbaliwaat, da ngay sosaat. Kooku moom yow rek lay jëriñ, yow mi woor, waaye jëriñul beneen jaam, moo tax ñu mujj ko.
Kon kafaara boo ko defee ba noppi nga tuub nag jéggalu. Bu fekkee nag bi ngay dog ngant taxoon wala lu mel ne tawat wala tukki wala yu mu doon, soxlawul sax tuub ndax du bàkkaar, ndax suñu borom la ko teggil. Boo ko waxee ci aaya ji fa iddat min ayyaamin uxra, da ngeen di fay rek. Dégg nga, faman shahida minkumu shahra falyasumhu wa man kaana maridan aw ala safarin fa iddatun min ayyaamin uxra yuridu llaahu bikumul yusra wala yuridu bikumul usra wa litukmilu iddata. Kon mbokk yi ngeen jéggal ma, ma tàggu leen dem ci yeneen i itte. Waxtaan wi melul na ma ko bëggee ndax wéruma, te toogaay bi it xaw na yàgg ci man, sonn naa, am naa it yitte yu bari. Tey sax it dama gëmoon itam ne waxtaan wi du am ndax dañ ci amoon beneen programme. Programme boobu Yàlla fanq ko ba tax na itam teewlu xel dama ci waroon a teewlu itam na ma ko bëggee woon aw ma ko, waaye ñu sant Yàlla ci li mu jàppandil ba nu def ko. Léegi li ñuy dénkaane moo di jullit ñi rek bu ñu fàtte seen bopp, ndax ku fàtte sa bopp Yàlla fàtte la. Yàlla du la fàtte waaye daf lay fàtte fàtte day mel ne ku la fàtte. Kon nag nañu ci jiital diineem ci lu mu doon, nga yéene mbokkum jullitam mu mu doon rek li mu yéene boppam. Nga xam ne adduna du dara, ku lu ko ëppale taxul mu ëppale la dara. Ngëneel yowmal xiyaam lay feeñ. Te bu boobaa amul luy jëriñ jaam bi illaa man atallaaha bi qalbin saliim, xol bu mucc rek bu saxal tawxiid mooy jëriñ keroog doomu aadama. Jëf ji rafet rek ak ngëm moom la jaam di rawee moroom keroog. Dañu tayel jarul ñàkk, bànneex jarul gàcce, adduna jarul àllaaxira. Ñett ñooñu ku ci jënde benn lenn ci ñett yooyu rek da nga toog ba rëcc ko. Yàlla ku ko jaamuwul ak lu mën a tee nga jaamu ko, da nga toog ba xam ne moom rek ay buur, te da nga rëcc loola le, te loola taxoon jaamu woo ko ngay gën a bañ ci adduna. Sallallahu alayhi wa sallam la suñu borom yónni ci jaam ñi, ku ko xamul tey da nga ko xam ëllëg. L'islam mooy diine ji Yàlla nangu. Inna diina inda llahi l'islam. Nee na wa man yabtaxi xayra l'islami diinan falan yuqbala minhu. Ku sàkku jeneen diine ji dul l'islam duñ ko nangu mukk yawmal qiyaama. Nee na gaa ñi nga xam ne jàdd nañu yoon wa ba tooñ, bu ëllëgee lu fees suuf si ci wuru sa xaalis ñu bëgg koo jotee seen bopp, ni ma ko waxee woon sànq, suñu borom du ko nangu de. Mil ul ardi zahaban du ko nangu. Te bu keroogee képp koo xam ne jàkkaarloo nga ak mbugal ma mu wër la ne ci nga jëm, da nga bëggoon ñu fab sa ndey ak sa baay ak sa doom ak say xarit ak sa najaay ak sa baay tax ak sa mbokk yépp ak ñi ci adduna ñëpp ñu sànni leen ci mbugal ma te nga mucc. Bu doon donte da ngay toog benn jamono ak heure boo xam ne bii doo lakk te ñoom ñu ne ci safara sax doo ko gëne. Xam nga ne foofu tiis na, soo xam ne buñ ne la woon ñëwal ñu fab sa ndey, sa baay, sa doom, say xarit, say jege ñaale, say am ji jàmm ak ñi ci suuf si ñëpp ñu sànni leen te nga mucc nga nangu, doo ko gëmee, booba tiis na trop. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu.
Ñu ne nga ñaanal benn yoon ñu.
Waaw, ba tey ñu ñaan. Waaw, mun ñoo toog tuuti bi ku doon bëgg a def benn kii.
Modou Lo mu ne ndax ñu toog tuuti Modou la ah. Nee na nga ñaan.
Bismillahi rahmani astaghfirullah alazim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmani arrahim maliki yawmi ddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. اللهم يا من ليس ببعيد فنناديه ولا بناس فنذكره ولا بنائم فنوقظه. اللهم لا تترك لنا في مقامنا هذا ذنبا إلا غفرته ولا مرضا إلا شفيته ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة إلا قضيتها ولا جهلا إلا أزلته ولا شقاوة إلا محوتها. اللهم لا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا فإنك تقضي ولا يقضى عليك. Suñu borom Yàlla ñu defal sutura adduna ak àllaaxira, defal nu mucc adduna ak àllaaxira, defal nu jàmm adduna ak àllaaxira, defal nu teraanga adduna ak àllaaxira, wér nu aajo ju faju ak mbir mu jub bi jaay sayyidul wujud waaye mi suut. Suñu borom Yàlla na nga nu xiir ci sa bopp te jàppandi dal nu sa aw yoon. Yàlla na nga nu taxawu zahir ak baatin. Yàlla na nga nu boole ci say soppee yomal xiyaam. Yàlla na nga ñu boole ci ña nga xam ne bu yomal xiyaamee du ñu jàq, du ñu tiit, du ñu jaaxle. Yàlla na nga ñu boole ci ñi nga xam ne sàmmonte nañu ormay lislaam nañ ko war a sàmmonte. Yàlla na nga nu boole sa yërmande lëkkale nag moom ba nga xam ne duñu xam ne moom. Yàlla na nga ñu labal ci sa yërmande, labal nu ci sa njëggal, labal nu ci sa baax. Suñu borom Yàlla na nga defal jàmm fii ak fële nu jëm ëllëg bi jaahi rasulillahi sallallahu taala alayhi wa sallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin salatan tunajjina biha min jami'il ahwali wal afat wa taqdi lana biha jami'al hajat وتطهرنا بها من جميع السيئات، وترفع لنا بها عندك أعلى الدرجات، وتبلغنا بها أقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياة والممات. اللهم صل على مفرج الكروب مولانا محمد وآله وسلم. اللهم صل على مفرج الكروب مولانا محمد وآله وسلم. اللهم صل على مفرج الكروب مولانا محمد وآله وسلم. كروب مولانا محمد وآله وسلم. اللهم صل على مفرج الكروب مولانا محمد وآله وسلم. كروب مولانا محمد وآله وسلم. اللهم صل على مفرج الكروب مولانا محمد وآله وسلم. كروب مولانا محمد وآله وسلم. اللهم صل على مفرج الكروب مولانا محمد وآله وسلم. كروب مولانا محمد وآله وسلم. اللهم صل على مفرج الكروب مولانا محمد وآله وسلم. كروب مولانا محمد وآله وسلم. اللهم صل على مفرج الكروب مولانا محمد وآله وسلم. كروب مولانا محمد وآله وسلم. اللهم صل على مفرج الكروب مولانا محمد وآله وسلم. كروب مولانا محمد وآله وسلم. اللهم صل على مفرج الكروب مولانا محمد وآله وسلم.